Maaleykum waa Sénégal, gars yi, comme ni ngeen ko gisee nii, ñoo ngi nekk fii nga xamante ne maanaam mooy Thiès, ci promenade des Thiessoises, après la victoire du Sénégal, xam nga, contre Burkina Faso 3-1. Ñu tase fee ñi nga xamante ne maanaam mooy les supporters et ñu tase fee nag kenn ci supporters. Asalaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Mais tey noo gisee tey match bi yow?
Kontaan ci Sadio Mané, waa Casamance, ndax man waa Casamance laa, soose laa, dama kontaan bi laa, sama xol daa sedd ci biir Sadio Mané.
Yow kon fi mu toll nii, yow kon tey Sadio Mané ngay supporter.
Waaw, Sadio Mané laay supporter.
Mais da nga war a supporter équipe nationale du Sénégal.
Mais man Sadio Mané laay supporter ak ñëpp Sénégalais yëpp, macha Allah, kontaan naa.
Di la ñaanal ñu dem ba final. Waaw, final gi moom Sénégal ko moom.
Mais Mais noo tudd?
Maaleykum salaam. Koura laa tudd.
Mais Koura, tey match bi noo ko gisee tey, match équipe nationale bi?
Xanaa am contentement bu rëy sax.
Mais tey Koura, tey kan nga doon supporter tey?
Pape Matar Sarr ak Sadio Mané.
Parce que Pape Matar Sarr dafa nekk lan doomu Thiès.
Nitu Thiès dëgg pire. Waaw.
Yow fi mu toll nii kon donc yow dimanche yaa ngi xaar final bi.
Lan final bi ay nañ pause ba dimanche. Incha Allah.
Ba dimanche. Kon donc on se donne rendez-vous.
À dimanche.
Aywa. Bamba Dieng, Bamba Dieng, Bamba Dieng. Ah, turando Bamba Dieng. Mais Bamba, tey nga seetaan sa turando tey mu def match bu extraordinaire, Sénégal dóor Burkina Faso 3-1, noo gisee match bi ak noo ko dundee?
Di féliciter joueurs yi yëpp. Aussi di encourager équipe bi ñu doon dajal mooy Burkina. Di wax ne Bamba loolu yàgg nañ koy xaar ci moom, parce que ñun ñu ko xam période xale yar ko. Mu joué fa nawetaan, nekk fa école de football. Ba ñëw tey lii lañ doon demandé Aliou Cissé may ko chance am. Parce que xam nañ ne buñ ko mayee chance am, am na lu nekk ci moom te dina ko génnee. Bi mooy première kaanam te bi mu fay jógee nee nañu damay dem jëli coupe bi te dinaa leen ko andil incha Allah.
Mais performance équipe nationale noo ko gisee?
Non, parce que tepp tepp gën yuréet quoi. Parce que dañ daan dem ci yenn compétition yi di door ay 2 3, buñ demee ba dernier moment xam nga mooy loolu. Mais bii dañoo jugee ci jafe-jafe, te boo njëkkee ci jafe-jafe ci lu neex ngay mujj. Dañoo gëm ne dañ koo final woon ñàkk ko. Bii dañ koo final te dañ koy jëli incha Allah.
Kon donc mais noo tudd?
Man Modou Diagne.
Modou Diagne. Tey seetaan nga match bi?
Waaw.
Mais Modou, tey gis nga Sénégal tey dóor Burkina Faso 3-1 tey, Modou, tey noo dundee match bi?
Match bi kay neex na torop. Neex na torop kay.
Mais ma yow.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi maliki yawmi
Mais Ada, jëlal ma lii parce que saa yi day ñaanal Lions yi ah.
Inna siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin.
Amiin amiin.
Bu niin nga gañe, lekk sa ceeb bu niin nga gañe, ne leen gañe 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 taas mbax.